Salaam salaam. Réew mi li ma fi naqari jamono Macky Sall ba tey mu nekk ci sama xol bi di xuñ-xuñee te ba tey mënul denc ci réew mi. Maître Omar Youm bu amee fitu tey ne day porter plainte Waly Diouf Bodiang, président Diomaye moo ko may.
Naby Vision.
Waa APR buñ amee sañ-sañu di dajaloo seen part seen sees ba di wax di sarse ay nit, yor seeni ndaw ak seeni journaliste ñuy saaga Ousmane Sonko, président Diomaye moo leen ko may. Ndax ñoom lu ñaaw lu ne def nañ ko ci dëkk bi, ñu xeex ba jële ko fi, doon séntu nag ñu fajal ñu suñu rongoñ. Ba tey at ak 6 weer la woon, ba tey woniwul. Ba tey Maître Omar Youm dafa bakkanam bi mel ni narab yàpp, mu ne day jóg day porter plainte Waly Diouf Bodiang. Kenn mayu ko ko ku du président Diomaye ak justice bi. Ndax buñ defoon liñ war a def, waa APR waratuñ wax ba ne dañuy porter plainte nit, te lu bon lu ne ngeen def ko ci dëkk bi. Seen siège boobu ngeen di dajaloo di conférence de presse, fa la oto nervi yi doon rey xale yi doon dugg, yor ay yet, yor ay pistolet, tiire ndaw ñi, di rey ndaw ñi, di torturer Pape Abdoulaye Touré. Ngeen fay dajaloo ne da ngeen di conférence de presse, ñu bàyyi leen ci. Tasuñu APR, nanguwuñu seen siège bi def ko delloo ko Dakar dem dikk. Moo tax tey Maître Omar Youm ne daa am fitu di porter plainte ay nit. Banaa ñi doon dee ci Auchan bi, Auchan yi xale yi ñoo leen rey, ñi doon manifester. Bu leen neexee nee nañ bukki bu jabee waxambaane ca doxin wala, bukki bu yabee waxambaane ca doxin wala. Waa APR tey buñ amee fitu wax ba ne dañuy porter plainte nit, président Diomaye moo leen ko may. Parce que lam waroon def bu ko defoon ba tey ñoom duñu ñemeetee wax, ndax ñoom jarul wër li ñu def xale yi boo gestoo sax gis ko li ñu def Sénégal, rey ay doomu jàmbur, torturer ay doomu jàmbur, tëj ay doomu jàmbur, yàq réew mi ci ay fen, ay duul, ay tappale. Ñu waroon tey bu président Diomaye fa toogee balaa at kenn ku bokkoon ci parti APR doo taxawaalu. Parti APR duñ ko waxati, dañ naa bawoon ñu bàyyi leen ñuy dajaloo di conférence de presse, di defar ne seen parti, jël seeni journaliste di leen fay ñuy xaste, jël seeni chroniqueur fay seeni télé ñuy defi plateau di saaga Ousmane Sonko, di sarse Ousmane Sonko. Moo tax tey ñu am fitu ne dañuy porter plainte ay nit ñi sàcc alalu réew mi. Ana Mame Mbaye Niang, jamono moo Ousmane Sonko ñaata xale ñoo ci dee, ñu seetaan ko mu daw.
Naby Vision.
Ana Macky Sall, ñu jox ko avion mu dem ak ay njabootam, jabaram ak doomam. Ana Doudou Ka, nervi bu amoon Ziguinchor moo ko fa yóbbu, ñu bàyyi ko mu dem. Ana kële na le bàyyi Adji Sarr ba Mamour Diallo, tëgg procès Adji Sarr moo ko tëgg, complot Ousmane Sonko moo ko tëgg, ñu bàyyi ko mu daw. Ana ñoom Antoine Diome, ñoom ñu ngi ci seeni kër yor seeni xaalis, tëdd seen kër yu ndeeg di gundaandaat. Xale yi ñu reyoon ñu ngi ca àllaaxira, seeni yaay ak seeni papa di jooy, gisuñu ku leen fajal seeni rongoñ. Ñooñ ñoo am fit tey ne dañuy génn, nee nañ dañuy porter plainte ku bokk Pastef. Bu doon président Sonko moo fi nekkoon président ba tey lii waxatuñ ko. Président Diomaye, Ousmane Sonko moo ne nañ ànd ak yow, nit ñi ànd ak yow. Dañoo bëggoon nag suñu rongoñ nga feral ko. Yàgg na nag, ñu ngi seetaan, ñu ngi déglu. War nga cee jublu nag. Ay doomu jàmbur ñoo dee pour nga nguuru, ay doomu jàmbur ñoo dee pour nga falu. Ñii tey rey doomu jàmbur ni ñoo wëlbatiku ne dañuy porter plainte ñu bokk sa parti.
Te ña xeex ba dee ñoo ci gën a sonn te jëriñoo ñu ci. Kon nag war ngaa wax ak sa justice. Chaque jour ñu naan nañ Farba Ngom nañ bàyyi nañ ko, bàyyi nañ Lat Diop. Di nga ñi ñu jàpp, bu dee dañoo sàcc alalu réew mi, nañ fay alalu réew mi. Mënuñu ñi sàcc milliard ñu leen di bàyyi naa dañ leen di takkale lam. Ñi sàcc ay ginaar na ci kaso bi. Ñi sàcc alalu réew mi di ko fawe, dañoo bëgg ngeen def seen yoon mu def liggéeyam. Ku sàcc nañ la téye nga fay xaalis ñu bàyyi la, ku ko sàccul nañ la bàyyi. Waaye mënuñu ñu sàcc alalu réew mi ñu jàpp leen ñu dugal leen ca kaso ba ñu fay rey ay nagaka jëndi télé lu nañ dégg naa ñu koy financé ca kaso ba. Fay seeni chroniqueur ñu digg nekk diggante seen TV ak TFM di wax. Yéen ngeen mën da ngeen ragal ñii ba tax yoon mënul def liggéeyam. Ngeen ne tekk tekkaaral depuis boobu. Lan la? Lan moo xew?
Salaam salaam. Ngeen ñaareelu président Diomaye bi, jëkkëram war na koo régler mu teg ko fa mu ne, fa mu war a toog, mu ne fa regg duju mu mel ni ay moroomam. Ay moroomam la fi nekkal. Am na wujj, am jom. Président Diomaye am na aawo. Ousmane Sonko am na ñaari soxna. Waaye rëj rëj ji mu nekk rajax rajaxam ji ak dangaaloom ji gisu ko ci ñooñ, na régler mel ni ay moroomam. Nga ba président Diomaye nekkul président, nekkul dara, sa mag ji bokk APR àndoog moom, kenn mësulaa gis ak moom guléet. Tey daal président Diomaye war naa dem màggal, war a ànd ak yow nga dem jël sa mag riig sa wet. Sa mag joo xam ne ba ñuy rey ndaw ñi ma nga APR, ndax fa la bokk, jëkkëram fa la bokk. Ba ñuy tëj ndaw ñi ma nga APR réegu, ndax fa la bokk, fa la jëkkëram bokk.
Naby Vision.
Ba ñuy tëj sa borom kër muy président Diomaye 9 mois, 10 weer, 9 weer, xawma 11 weer, boobu yéen a bokkoon ndey ak baay, te boobu ma nga ca APR mook jëkkëram. Te boobu yow sa jëkkëram ngi kaso, gisoo ko, déggoo ko, yaa nga France, moom ma nga kaso, moom ma nga lëmbal ak bànnee ko ca waa APR. Kenn mësulaa gis ba ñuy campagne ñëw jàppale la ne sama jëkkëru rakk la, daa dem ci APR ndax moom APR la bokk. Yow nag boo bokkee APR danga ñu koy wax, yow jabaru Diomaye. Léegi daal nguur gi ñëw na, nga war a ànd ak sa jëkkër dem Tuuba, nga dem diri sama ñëw teg, ngeen ne fàng, ngeen mel ni benn ñebbe ci cin di fangal fangalee ka léer la léeri, ngeen réglé. Gi nga ba muy metti, ñun waa APR yi ñoo doon rey suñu doom ñi, fa la bokk, même bu dee sa mag suñu yoon nekku ci, ngeen seere seen ànd, seen bokku ndey ak baay. Waaye li ñu xeex ba teg ko, kenn du fi ñëw di ko seereel diggante APR ak Pastef. Nga jël ko teg ko, ngeen ne mel ni seetu, ngeen ne dajj daa jaaral di ñaawal ñi nga xam ne seen doom yi dañoo dee te waa APR ñoo leen rey. Ñi nga sa mag ji nga toogal, jëkkëram dafa amoon poste APR di xeex pour APR am ndam, ñuy tëj ay doomu waa Pastef, di rey ay doom, di sàcc alalu réew mi. Boobu sa mag ji kenn xamu ko, boobu ma nga APR di leen xeexal, yow kenn xamu la, yaa nga France toog, ay doomu jàmbur lañ rey ba ngeen toog, ay doomu jàmbur ñoo tëdd kaso ba ngeen toog. Bu ngeen di seen ak mbokk nag suñu yoon nekku ci, waaye lii wàllu état bi suñu yoon a ngi ci. Booy demati nga wëri keneen koo àndal ku du sa mag, moom bokkut ci nguur gi. Bu ngeen bokkee ngeen yemale ko fa ngeen dëkk ca seen, bu ngeen defee seen tuuru famille ngeen dem dajaloo fa. Lii du tuuru famille, alalu mbooloo la. Yoo xame ne ñoom ñii ñoo ci doon xëpp suuf ak kaani ci cere ji ba mu xat, balaa muy neex danoon war war metti te seddagul. Gis nga ñi rey seen doom yi, buñ gisee lii du leen neex, ngeen ne nàng nii mel ni ay giléem.
Naby Vision.
Ñi nga xam ne seen doom yi ñu ngi ci lal yi mënuñoo tuur ndox, buñ gisee lii dina leen metti. Ñi nga xame ne mun lekkatuñu naanatuñu, ñu ngi dem ak ay bal ci seen yaram yi, ñi dem ak seen tànk dagg, ñi seen loxo dagg. Buñ gisee lii du leen neex.
Président Diomaye nag yow war na laa régler, nga régler, nga jëm ci kuddu ñu roof la ci gayet. Réew mi xaritoo ñu ci, doomu ndeyoo ñu ci, bokkuñu ci ndey ak baay. Sénégal lañ ko jox. Muy dem Touba nga ànd ak moom, àndoo keneen. Ñaata nit ñu bokk Pastef nga mën a woo ànd ak ñoom? Jëfoo ko nga dem diri sa mag teg koo xame ne lii ba mu bokk ñoo rey suñuy doom, parti ba mu bokk. Sa jëkkër a ngi bërki dem nee na day porter plainte waa Pastef ndax ñi fi day ñoom ñoo waa Pastef fa leen rey. Nga jël ko nga teg ko te nga xam ne moom APR la bokk, suba ba ngoon ci lu daaneel Pastef lay dox moo jëkkëram. Est-ce que yow bokkoo ci sax li tax ngeen àndandoo ni pour xeex Pastef? Ab safay ñu ne nga réglé ba muy metti gisuñu la, ba ñuy tëj tëjuñu la, ba ñuy rey reyuñu sa doom. Ay doomu jàmbur lañ rey pour sa jëkkër nekk président. Nga réglé laa la wax, nga mel ni sa wujju kenn xam gisu ko, kenn gisul muy taxawaalu, kenn gisul muy wër àndandoo, kenn gisul muy tambaambalu. Yow ñu ne la nañ dem Touba rek nga dem diri sa mag te nga xam ne ci reykatu nit yi la bokk, ndax jëkkëram APR la bokk, moom APR la bokk. Bi ñuy rey nit ñi kenn gisu ko, jàppalewu la woon. Bi ñuy tëj sa jëkkër jàpp ci woon. Nga réglé nag, am réew lañ leen dénk, dénkuñu leen famille. Bu ngeen amee lu ngeen di ànd ak a def, ngeen def seen tuuru famille. Bu ngeen fa waree dem ku ne lonku sa jëkkër yóbbu. Waaye lii Sénégal la, ñépp a ci bokk, te ay nit a ko xeex ba dee ci. Xaritoo ñu ci, doomu ndey ñu ci. Ku doomu ndey ak doomu baay nga dem xaar ba am sa tuuru famille nga dem defi ko fa.
Naby Vision.
Sa jëkkër am réew lañ ko jox, joxuñu ko famille. Li nga def nii nag metti na askanu Sénégal. Képp ku doon xeexal Pastef, ab sa fay li nga def metti na ko. Nga réglé comme sa moroom,